Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy dellu si waat ba tey ci tolluwaayu réew mi ak le cas Ousmane Sonko bi nga xam ni ñaar moo mën a am. Soit Macky Sall mi ko jàppalu cay tappale ki caaxaan dem jusqu'au bout de sa logique, maanaam jéem koo tëjlu ba noppi nangoo assumer toutes les conséquences, lépp lu mën a am, wa ilaa ñu dem ba xam ni loolee askan wi du leen ci bàyyi, ñu far dellu ginnaaw. Te même bu loolu amee, ñun dañoo gëm ni dañoo war a tàqalikoo ko Macky Sall une bonne fois, ndax saa yu pare ci mbir mi ngi nasaat yeneen pexe, jom dafa xëy mu gontu. Ci affaire boobu nag, li ci sénégalais yi war a xam mooy ñoo monté nañ seen dossier ba noppi, ba nee na ñi ngi toppee Ousmane Sonko juróom-ñaari tuuma yoo xam ne benn bu nekk bokkul ak sa morom. Loolee nag lu ciy taxawaay bi du xaar bañ ne placé nañ Ousmane Sonko mandat de dépôt askan wi door a jóg, déedéet. Taxawaay bi léegi la, te daan ci ñëw ak yenn erreur lañu war a éviter ci waxtu yi ñu tollu. Xeex bi nag waxoon nañ ko suñu vidéo bi passé, concerné wul ñi farak Ousmane Sonko, te bu ñu xuusee ci kanam di ngeen xam ne lii yëfu ñépp la, benn sénégalais warul toog di seetaan lii ñu nas. Ngeen baal ñu ci wax ji, mais li ñu fas yéene teg Ousmane Sonko mooy jéem a daganal ay fen ci biir réew mi. Maanaam képp ku nguur bëgg a fexeel dafa yónni procureur ak ay jugeem ñu monter le dossier, lal ko nag ci ay manipulation ki wax lu du dëgg. Maanaam bu jàllee sénégalais yépp a nar a nekk en danger. Depuis bërki démb ñu bari ñuy interpellé ci sortie yu procureur de la république bii di Abdou Karim Diop mi nga xam ni moom la Macky Sall yónni ngir mu jàllale kàcc yi état bu Sénégal tëgg, te daan ci ñëw détail par détail pour que sénégalais yi nelaw ba tey xam ni ay fen lañu bëgg a daganal ci biir réew mi te kenn war ko seetaan. Fiñ koy dooree mooy kan mooy procureur Abdou Karim Diop. Yaakaar naa ñi yàgg suivre suñuy vidéo jëmm ji du leen bett benn yoon, ndax le 23 février 2023, juróomi weer ci ginnaaw ba ko Macky Sall tabee, la ñu defoon ñun vidéo doon leen présenté mooy kan ak li mu capable. Ñu delluwaat tuuti ci ginnaaw parce que fàttali bi dafay am solo, te itam objectif vidéo bi mooy wan leen li gaay yàgg a planifié bëgg ko nag matale tey te waruñu leen ci bàyyi. Ñu seetaan extrait bi ñëwaat. Amady Diouf moomee nag lañu remplacé bërkaate démb, léegi nekkatul procureur, yóbbu nañ ko feneen pour beneen mission, daañ ci revenir. Ki ko wuutu moo nekk nii ngeen di seen di wuyu ci turu Abdou Karim Diop. Waaye pour bañ a dunduloo yaakaar sénégalais yi jàpp ne Abdou Karim Diop mii mën naa tane Bassirou Gueye wala Amady Diouf, dañ leen di xamal léegi rek ni mburu faf ko fëriñ, bu leen dundee yaakaar kenn tanewu ci sa morom. Ci lan nag lañu sukkandiku pour wax leen lii? Ñaar képp la. Benn mooy mbooleem ñaawteef yi Amady Diouf def ci diir bu gàtt bi mu nekki procureur, daañ ci ñëw léegi, mi ngi ko def en complicité ci jàppalek Abdou Karim Diop mi remplacé ko, ndax moo nekkoon adjoint moo toppoon ci moom. Ñoo doon liggéey subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Donc ëllëg fu ñu jàppee Amady Diouf dañ cee war a teg Abdou Karim Diop mii pour complicité wala sax association de malfaiteurs, mbootaayu def katu ñaawteef. Ñaareel bi mooy moom Abdou Karim Diop bu ñu jëlee ci wàllu moral, maanaam li doomi aadama di jombale boppam, wolof naan ko rasu. Rasu googu noonu newul ci Abdou Karim Diop, ndax moom mii la en 2012 ab ancien footballeur bu joué équipe nationale bu Sénégal, jarul ñuy tudd turam pour bañ blessé njabootam ndax amaana ñoo ngi seetaan vidéo bii. Ancien footballeur boobu noonu amoon jafe-jafe ak soxnaam. Abdou Karim Diop boobu mi ngi woon parquet bu Dakar en tant que kenn ci ndawal procureur yi gën a kawe, yor dossier yi gën a tàng, ne ndaw si naa la jàppale ba nga dem ci yoon nangu xaalisu waa ji ba dootul dese dërëm.
Te noonu lañ ko defee. Bi ancien footballeur boobu demee procès bañ àtte ko, dafa ruiné wu. Yoon dafa nangu alalam gépp jox ko jabar ji, te lépp Abdou Karim Diop moo newoon ci ginnaaw, doon chargé dossier divorce bi, doon ko garaawal, di teg ci kaw ancien international boobu tuuma yu jéggi dayo. Waaye yemul ci loolu. Gannaaw gi Abdou Karim Diop dafa dem marié ndaw si, jabaru ancien footballeur bi, daal di koy takk, wëlbatiku abandonné, wan ginnaaw soxnaam boo xam ne ba mu amee doom ci ay weer dong la tolloon. Donc genre doomi aadama yu mel nii nga xam ne amul dara lu ñuy jombale seen bopp, amuñu kersa, amuñu rusukaay, lépp lu doomi aadama di seexlu ak a bañ ñeme nañ koo def. Ñu mel nii la Macky Sall di jël di leen teg ci bànqaasu yoon yi gën a am solo pour ñu koy exécuter mbooleem xeetu ñaawteef. Donc kii mooy procureur bi doon def point de presse barki démb, bokk ci casting bi Macky Sall defoon ay weer ci ginnaaw, maanaam tànn ñi gën a yées, gën a bon ci magistrat yi pour mën di leen defloo ay ñaawteef. Moom Abdou Karim Diop ndeysaan la ñu montel ab vidéo ne ko présenté ko Sénégalais yi pour xamal leen ni fitna gi jot am Sénégal mel na Ousmane Sonko moo ko indi. Vidéo boo xam ni dañuy daggatee ay kàddu Ousmane Sonko, taqale kook ay événement yoo xam ne jotewul ak daraay lu Ousmane Sonko di wax. Nañ ci déglu benn élément ñëwaat.
Dikk doole entraîné nañu ba mat li ñu leen doyee. Koo ci joxoon gànnaay mu dem xeexi. Le peuple va le sortir du palais et va le traîner dehors comme Samuel Doe.
Fii lañoo daggatee waxu Ousmane Sonko, mu mel ni ku naan ndaw yi entraîné nañ bam doole pour gàddooy ngànnaay dem génne Macky Sall palais. Alors que discours bi dañ ko dagg, mi ngi amee woon ci benn meetingu parti bi du PUR. Ousmane Sonko yëkkati woon fay kàddu doon artu Macky Sall ci nervi ak milice yi muy jox ngànnaay pour ñuy dal ci kaw askan wi. Ñu teewlu ko.
Macky Sall moo fi nekk président bu njëkk a créé ay milices, ay samba boy, dugal leen ñuy jaxasoog police, yor ay lance-grenade, yor ay fetal di ko tiire ci Sénégalais yi. Loolu kenn du ko nangu ci réew mi. Ñu ngi koy dànkaafu une dernière fois ne téye ay milice am, ndax ku xool li fi daje xam ni bu doon créé ay milice rek yomb nañu lool. Te ndaw ñi fi nekk ñëpp dañoo nekk seen digg doole, entraîné nañu ba mat li ñu leen doyee. Koo ci joxoon gànnaay mu dem xeexi. Te maa ngi dànkaafu Macky Sall, ndax benn bis bu laalee benn ci leader yi fi nekk, le peuple va le sortir du palais et va le traîner dehors comme Samuel Doe, comme tous les dictateurs yi nga xam ne jaar nañ fi.
Donc fii lu Ousmane Sonko woote mooy bu Macky Sall bàyyiwul jaay doole geeg banditisme d'état bi mu nekkee, jël ay defkatu ñaawteef di leen jox ngànnaay pour ñu dal ci kaw askan wi, ñoom daañu fajal seen bopp. Te looluy dëgg. Réewum doore boo gis fayoo ko tas. Procureur jël vidéo boobu, dagg ay kàddu fii, taqale ko ca ba ca des, boole ko mel ni Ousmane Sonko mooy wax ni entraîné nañ, yor nañ ay ngànnaay pour dem génne Macky Sall palais.
Entraîné nañu ba mat li ñu leen doyee. Koo ci joxoon gànnaay mu dem xeexi. Le peuple va le sortir du palais et va le traîner dehors comme Samuel Doe.
Donc waa Sénégal lañu xam ni lii mooy liggéeyu seen procureur de la République, maanaam di monter ay vidéo pour nax askan wi. Waaye des na ba tey, ñu dégluwaat.
Macky Sall lay waxal, daañu xeex ak moom. Su dee daf ko bëgg a continuer, dinañ jël bakkanam. Te nag bu leen ci déglu kenn ku leen naan da ngeen violent wala da ngeen bëgg fitna, du yeggali mandaam.
Fii également procureur daggalaat ñooy vidéo ne Ousmane Sonko moo ne Macky Sall daañu jël bakkanam te bu leen ci déglu kenn. Alors que lan la Ousmane Sonko wax ci vidéo bi ñu manipulé, ñu teewlu.
Bu leen ko déggee nee na ni déglu leen ma rek, dinañ comprendre ante. Loolu tekkiwul ni damaa dem jox sam bopp Macky Sall. Xam ngeen lu muy tekki? Mooy Macky Sall dina jël suñu bakkan wala ñu jël bakkanam su dee dafa bëgg a continuer. Xam nga lii ñu def nii mënatuñu cee am ci naqar Ak ci loraange lu ëpp li ñu dund ci 2 at yi. Moo tax ma ne su dee daf ko bëgg a continuer, dinañ jël bakkanam wala mu jël suñu bakkan rek.
Ñoo ko déggandoo. Parti bi Ousmane Sonko doon wax ne bu dee Macky Sall dafa bëgg wéy di ko faagaagal, soit dina jël bakkanam moom Ousmane Sonko wala moom mu jël bakkanu Macky Sall. Procureur jël parti bi Ousmane Sonko tuddee Macky Sall, dagg turu Macky Sall bi, demaat jël fi mu ne dina jël suñu bakkan mbaa ñu jël bakkanam, ñu dagg daañu jël bakkanam boole ko pour waxloo Ousmane Sonko lu mu waxul.
Macky Sall lay waxal, daañu xeex ak moom. Su dee daf ko bëgg a continuer, dinañ jël bakkanam. Te nag bu leen ci déglu kenn ku leen naan da ngeen violent wala da ngeen bëgg fitna, du yeggali mandaam.
Ñu yaakaar ni procureur fii la yem, mu dem jëlaat beneen extrait.
Gis nga bis bu manifestation amatee ba ngeen dajji seeni kër, ay milliards ngeen fay fekk.
Ay matériel boo xamante ni nii moom moo nekkoon ci biir salon maître El Hadj Diouf. Foofu la télé bi nekkoon. Télé bi nag daanaka dañ koy yóbbaale. Ñoom ñi nga xamante ni nii def nañ bi de attaque, dañoo yóbbaale li nga xam ne moo di télévision bi.
Fii nag bokk na ci parti yi gën a garaaw, ndax dañoo wane benn déclaration bu Ousmane Sonko waxee ni bu ngeen dajji woon këru yenn autorité yi ay milliards ngeen fay fekk, taqale ko benn vidéo kër maître El Hadj Diouf. Maanaam li ñu bëgg expliquer fii mooy ñoom gannaaw bi Ousmane Sonko defee bile déclaration ci lañ dajji kër maître El Hadj Diouf, alors que déclaration bi mi ngi am bésu mercredi 8 juin 2022 ca place de la Nation ci benn rassemblement wu Yewwi Askan Wi. Jàpp leen bu baax date bi. Ousmane Sonko mi ngi def déclaration bi le 8 juin 2022, doon artu ci niveau de corruption ak càcc gi am Sénégal.
Cheikh Tidiane Dièye wax na ko léegi, Macky Sall lan la promettroon Sénégalais ci corruption? Fan la ñu toll ci corruption tey ci Sénégal? Xaalisu réew mi yépp mi ngi seeni coffre-fort. Gis nga bis bu manifestation amatee ba ngeen dajji seeni kër, ay milliards ngeen fay fekk, ay milliards yi milliards ci yu ñu jëlee ci keesu état bi.
Donc lii le 8 juin 2022 la woon. Procureur ñëw indilaat ñu ko ci point de presse am ne gannaaw déclaration bi lañu attaqué kër maître El Hadj Diouf, maanaam Ousmane Sonko moo woote ngir ñu dajj dëkkuwaayam. Alors que kër maître El Hadj Diouf bi ñu procureur woon ci vidéo yi, yëf yaa ngi amee woon au mois de mars 2021, un an ci ginnaaw balaa Ousmane Sonko di yëkkati yële kàddu ci benn meetingu Yewwi Askan Wi. Lii dara gënu ko garaaw. Buñ doon lim fen yi procureur fen përki démb, fi la ñuy yendu fanaan fi. Waaye jàngat bi ñu bëggoon ku ne ci ñun def ko ci mooy gaay yi dañoo dajale seeni kàcc, taqale seeni vidéo montage boo xam ne même un amateur jomb naa dajale lu doy nii ci ay mbalit naan mooy preuve yi tax ñu jàpp Ousmane Sonko. Lu doy ni république, procureur amul lu muy def lu dul ñu koy taqaleel ay vidéo, dagg fii taf yëngal fële, di prêteloo doomi aadama ay kàddu yoo xam ne mësu koo yëkkati. Fii la Macky Sall yóbbu Sénégal ci bassesse suufe. Léegi fen yi lañ ne la ñuy tëjluwee Ousmane Sonko, maanaam ay manipulation d'image. Lii buñ ko seetaanee mooy ñun ñëpp nangu nañoo woy di dund ci réew moo xam ne ay nar lañ ko fas yéene fondement wee pour génération ki génération yi fas yéene ñëw. Kon nag ku ne jël ay responsabilités am. Léegi nag bu réew tollee fii nga xam ni procureur dafay kàcc, maanaam yow yoon bul mës a xalaat am fa dëgg. Ki ñu tànn ngir mu déglu Ousmane Sonko muy Maham Diallo dootuñu leen ko présenté. Mbañeel gi mu bañ Ousmane Sonko ba daan ko fësal ci mur Facebook am moo tax Macky Sall nommé ko ngir lépp lu mu mën a teg ci kawam ci lu metti rek na ko def. Fii li fi solution mooy xeex jàmmarloo nguur gi fi nekk. Jàmmarloo bi ci njëkk mooy réew buñ ko bëggee defar dañ naan tekk taxaw ba jëlee fi li bon li fi nekk, ñuy door nag avancé xool fan lañu fas yéene jëm. Bataay bi ñëpp xam nañ ni Dakar bokk na ci bërëb yi ëpp impact ndax mooy capitale bi. Donc lu waay jàppoon na ko bàyyi, ñu joxante rendez-vous ci mbedd yi. Tey vidéo bi képp ku ko seetaan ba noppi nañu joxante rendez-vous ci mboolem quartier yi, ku ne génn sa kër, ñu tase doon ay junni doomi aadama, Dakar ak yeneen région yaa ci bokk yam itam. Mbooloo mu doy noonu bu ñu génnee, même sans ngànnaay, pression populaire bu am doole la pour wax gouvernement bi fi nekk askan wi doy lañ ci yéen. Li mooy premier défi bi. Deuxième défi bi mooy occuper les rues, jaaruwaay yi, moo xam route nationale, route secondaire, autoroute à péage, terre bi yépp ci bokk yam. Na réew mi yépp taxaw ñu régler saafara kàcc yi ñu bëgg a continuer di yore réew mi. Beneen étape bi mooy quartier bu ñu dominer ba noppi, amul taxaw fa di jubilé mbaa di saafonteeg ay takk der. Nañu avancé direction centre ville, romb place de l'Indépendance, jubali palais, ñeneen tas ci kër yenn autorités yi fi nekk di fonto sénégalais yi, ndax waratuñu am jàmm ci réew mi. Lii lépp nag buñ ko booleeg ay matukaay, waxoon nañ ko, mën ngeen suivre instruction yi nekk suñu playlist Free Sénégal. Bépp stratégie, taxawaay ak moyen mi ngi foofu ñu dugal. Buñ ko defee, amul benn force bu mën a taxaw opposé wu ak li sénégalais yi bëgg. Fii ñu toll du waxtu xaarante ak di woote naan ani diw wala lan moo tax di waxul. Fi mu ne question de responsabilité personnelle la ak ku nekk lan la Sénégal jaral. Buñ ci noppee nag ñu xam kanay kan ak bi Sénégal soxlaa woon ña laskan wi gisoon. L'histoire retiendra. Yàlla nañu borom bi sàmm ñun ñëpp, ndam li soreetul. Kon taxaw seetlu bi tey loolu woo ñu leen gërëm di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.